Gi parce que DG day tukki suba, mooy li nga wax rek. Cheikh Bara day tukki suba, terewul mu ngi toog. Suba ñun dimanche 8 heures bu ñu xëyee ñu ngi ci terrain bi. Mais da nga wax lu am solo te loolu il faut nit ñi dimbaluñ ci. Peut-être ñaari nit, ñetti nit ñoo koy wax sax, man gëwuma ni sax ñooñu ci ñun lañ bokk. Mais ku ñu jegee ñun li ñuy daj par bis, effort bu ñuy def sax wuy téléphone, nit ñi war nañu laaj naka la ñuy def sax ñun ba wuy téléphone. Wallahi coono bu metti la ñu daj, waruñu ko nag wax, mais pour ñi nga xam dañu yaakaar ne dañ leen a fàtte wala dañuy woote duñ leen jot, loolu taxul, liggéey bi rek la. Waruma ko wax sama waajur bu jigéen, dinaa toog une semaine du ma ko dégg téléphone am, appel am yenn saa yi laa koy gis ne ko yaay baal màq de, mais dama jàppoon. Sagam sa waajur bu jigéen sax quelquefois pour mu jot la problème la, asamaan ñen. Donc na ko nit ñu comp te lenn rek a tax mooy mbir mi baax, du leneen, du pour ñun. Loolu c'est important wax dëgg Yàlla. Donc ñu fesal ko nit ñi xam ko. Chérif Ousseynou, dañuy jox kàddu gi nga tëj, nga defal ñu ñaan. Ñun tamit ñu suñu jàmbaar yi ñu libéré leen, libéré suñu gars yi, ñu dellu ci liggéey bi. Waaw. Sa waay yi moom, sa waay yi borom.
Diop. Waaw, bismillahi rahmaani rahim.
Futur maire de tey.
Waaw, merci monsieur le maire.
Ah, yow tardé nga, yow da nga am lu la rëcc ci émission bi. Waaw, tardé nga émission bi.
Waaw, merci monsieur le maire ci kàddu yi nga ma jox, le présentateur. Ah, di am mbégte vraiment ci teewaay bi fii. Yàlla def na nag hasard amul, ndax table bi ni mu bindoo ak ñii wër table bi moo lay wan ni Yàlla du nit. Damay njëkkee ci moom moomu nga xamante ni mooy présentateur bi di Abbas. École la yoroon, moo la jàngal. Bi muy topp Ousmane Sonko, je pense que bu doon moyen rek moo ko tax a jóg, du xool ko tudd Sonko. Mu bàyyi ay privilège am, ñàkk si lu ne, topp ko mel ne Ousmane Sonko. Dafa am fu ma jëm ba Yàlla def ko ni mu ko def tey. Waly Diouf Bodian, inspecteur principal des impôts, mais de classe exceptionnelle. Man transitaire la, xam naa li impôt yan privilège ñoo fa nekk. Mu bàyyi ko topp Ousmane Sonko. Yow mii fa nga nekkoon Bordeaux, xam naa ko, ñëw naa fa. La nga fa bàyyi xam naa ko ak ci li nga toog tey. Moom mii Bassirou Kébé, xëy na mën nañ bañ a di gisanteeg di déggante, waaye ku si nekk xam na li sa moroom nekk. Kon mu bàyyi loolu topp Ousmane Sonko. Moom Cheikh Bara Ndiaye mii tey ñëpp xam nañ ni Yàlla teral na ko avant lii di am. Daf si am koo xamante ne rek muy Mampaate di jàmbaar Diouf Lambaay, macha Allah, ndax papam moo yar sama pap. Mais yar ga si dama daan dem aéroport avant yëpp di am di voyager di ko fekk. Ousmane Sonko di voyager, ñu gis taxawaay yi mu su daan am. Bu manifestation amee, mu bàyyi lépp ñëw topp si ginnaaw. Bi ñu bëggee faagaagal Sonko, mu jël vinaigre bëgg ko taf ci vakken bi, gis nga li ko si Yàlla nattoo. Donc ku fi nekk ci ñun rek am na loo xamante ni dund nga ko, te bu doon privilège ak dara moo tax ngay topp Ousmane, doo ko def. Mais dafa am fu mu déparé. Fi mu déparé mooy ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Dafa am ñaari collègue am yoo xamante ni c'est des commis de l'État, je veux pas les citer, ay collègues am. Kenn ki tey di gérer benn institution, kenn ki mi ngi IGE. Ñoom ñoo tax ma xam ko. Yàlla bi mu defee li mu ko def, moom moo tax ñooñu tey doon li ñu doon, ndax ñoo nekkandoon UGB. Yow xam nga ñi may wax. Moom moo leen jox bikki ñu bindee ba réussir ba génn ENA. Ousmane Sonko bi mu ñëwee impôts et domaines, nekk inspecteur des impôts et domaines, moi j'ai parlé avec quelqu'un boo xamante foofu la nekkoon. Kooku ne ma man laa wax, ma ne ko waaw, mu ne ma yàgg naa ci administration, ba may ñëw ci impôt ñii ay juddooguñu wala élève lañ. Maanaam mu ne bu ma doon xool wàlliw ci administration, ma ne ko mu ne mooy jàppal Ousmane Sonko. Ma ne ko ah, mu ne ma wax.
Am na benn paa bu ñuy wax Pa Dupont, fii la dëkk. Papam mooy Dembay Dupont bi yéen a gis seen doom. Fii la amoon ay terrain, ñu nangu ko ci jaay doole. Sonko porté combat bi. Biñ ko porté, bi mu ko porté ba gars yi delloo ko ay terrain, paa bi moo wax gémminam sama nopp. Mu ne ma damaa dem ba récupérer samay yëf, dem génnee 500 millions. Ma ne ko waaw. Mu ne ma maa ko bëgg may te Yàlla tax, bëgg ci teg 2 hectares. Mu ne ma keroog bi ma demee ne ko man kat dama laa, da nga maa rendre service, dama laa bëggoon jàppale. Mu ne ko si lan? Mu ne ko lii man maa la ko may si xol bu sedd guy. Nee na keroog ni ma Ousmane Sonko tontoo, nit mu musuma xalaat si àdduna ni dina ma ko tontoo. Mu ne ko man dañ may fay ngir li ma la defal. Kon boo demee, paa bi ne ko déet, dama la ko may, ça n'a rien à voir. Mu ne ko déedéet, su ma ko jëlee sama conscience jàpp na ni yow da nga may corrompre, te liñ may fay fin du mois te pour ma rendre le service bi. Ku mel noonu ci réew mi ñu ne nga taxaw publiquement ne 15 ans impôt et domaine, ku mës a gis dërëm bu ma jël mbaa ma rendre nit service, ma pare nga jox ma dërëm mbaa ma laaj dërëm, génn nga wax ko. Kan moo ko fi mës a wax ko dul moom? Yamul ak ku Yàlla bind ngay politique ci réew mi. Bu ñuy wax si moom nag, nit ñi dañuy foog ne ku fanatique may wax. Man dara yëngalu ma. Lu nit di am, Yàlla teralee na ma ko te jëlewu ma ko ci baay, jëlewu ma ko ci yaay, maa ko reyanteel sama bopp. Kon lu may wax ci Ousmane Sonko rek lu wér la. Waruñu gën a gore, gënuñu ndey, gënuñu baay. Mënul sacrifier sa vie, exposer sa famille, yaayam ni mu mel, ñoom ñëpp, mu jël Sénégal teg ci kanamam, sacrifier boppam. Kooku war nañoo gën a gore. Kon képp ku si nekk si ñun, li nga bàyyi topp ko, da nga ko cee fekk moom, parce que gis nga ni loolu noonu mu muy prôné ngir réew mi, fa mu war a jóge ak fa mu war a dem, moom moo ko porté. Kon yell na ñun ñi ñëpp tey Yàlla dogal lii am, kon du hasard, parce que képp ku si nekk si ñun fa nga nekkoon, defe naan ci jamonoy man bokk, man en tant qu'homme d'affaires, la ma mënoon a am ca jamono avant muy ñëw moo ëpp fuuf. Mais xooluma loolu, parce que dama jàpp ne samay doom bu ñuy nettali histoire du Sénégal suba, war nañu mën a bàkku ne sama papa de bokkoon na ca ña doon manifester ngir ñu bañ a faagaagal ki nga xamante ni. Man loolu laa gëm ba tey. Des fois nga gis nit mu ne ma mais nangam nang, ma ne ko yéen vous n'avez rien compris. Man bu ma ndokkee fi sax di xalaat li nit ñi di am wala dara, du ma gor. Bu ma nee gor, ma dinaa taxaw di xalaat ay privilège te Yàlla bàyyiwu ma. Kon Ousmane Sonko, ñu ngi ñaan sunu borom Yàlla sàmm ko te gudd. Li ñuy wax ci moom rek, Yàlla moo ko jël def ko ni mu ko def. Cëru sunu borom la, nangu ko noppalu, ñàkk ko nangu sonn. Ku gis ni ko nit ñi toppee te xaaruñu ci moom, Yàlla bu ñu réeroo ak moom. Mention spéciale à Feeñal Digital. Lii ñu taxawal nii dafay firnde li may wax, ndax ñoom ñi ñun sax mën nañu wax ne amoon na ci luñ jàpp Sonko, mais ñii jàpp ñu woon ci dara. Seen téléphone la ñu am, problème connexion sax dañ ko daan am. Campagne présidentielle yi, ñoom ñoo doon wàcc ci dëkk bi, tas di dem di wane le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Soo lii xaaruñu kon dara lu jëm ci état.